Ndeysaan mi ngi noonu Boy Seye numéro 2, le lion de Kër Massar.
Waaw billaay.
Bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Barki Demba Ndiaye, gis ngeen ni mu def arène nationale digganteem ak Cheikh Super Jamono. Boy Seye, maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar bi.
Ci loo ne?
Sant ku tedd ki rek, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Mais sa njaxas lan la?
Waaw, tey dama ñëw pour def été yàq ko barke sëñ Bamba. Yaa ma gën a xam.
Da ngaa ñëw rek, gaa yëpp ne borom mafia baa ngi leen di ñëw.
Waaw, borom gem bi.
Borom geem bi, waaw.
Borom gem baa ngi nii.
Mais coow li bari na bi nga diggante si Cheikh Super Jamono ba léegi, lan la gaa yi wax?
Ñi ngi wax ay combat de, mais ba léegi dara leeragul.
Ba léegi dara leer
Waxaguñ ma lu ma gënal. Waaw.
parce que ñu bëri yaakaaroon nañu sa diggante ak Talfa taxaw na.
Non, man ak Talfa taxawul. Loolu du làmb, loolu du làmb. Man bëggatuma noggatu kenn, dama bëgg combat bu metti. Combat boo xam ne ki may bëre la may tolloog moom doole.
Ndeysaan,
Waaw, mais boo yooyu amuñu kattan.
comme ku mel ni ñan?
Gora Sock, Gris 2. Waaw.
Waa gis nañ si soog ñu bëri ngay laaj Gora Sock ak Gris 2.
Dañoo war a bëre. Dañoo war a bëre, nañ ma may sens. Bu dee Gris 2 sax mën na ma may sens, mais bu dee Gora Sock làmb moo ñu boole.
Mais am na amateur yoo xam dañ maa yóbbante ne nañ bëgg nañ sa combat ak Njaay Tine.
Njaay Tine. Non, Njaay Tine. Làmb yooyu dama leen di noggatu, bëgguma koo xam ne maa ko ëpp doole. Booy ñemewuñ ma, bu ñu tëjee si biir barrière yi dañuy arrière, te man bëgguma ay victoire par décision arbitre. Dama bëgg ñu bëre lu metti, nga daan ma wala ma daan la, kun ñu dem ñibbi. Loolu laa bëgg.
Mais à part Talfa, ban adversaire lañ waxtaan ak
Aba Tarfa wax nañ ma fi ay adversaire, mais bëgguma tudd seen tur quoi. Mais maa ngi ñaanal jinne bu ndaw Baji, doomu Kër Massar la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Ndete moo ma indi si làmb ji tey, sama gaan la. Di ko ñaanal bu pël bu daaru tamit, Yàlla may ko ndam. Comprendre nga? Ñaanal mbaru Kër Massar yëpp, Yàlla may leen ndam. Waaw, di ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di la nuyu Ndiaga Star. Waaw, sa liggéey rafet na, macha Allah, jaamu si yow. Waaw.
Mais dafa am combat bu am coow bu taxaw, Siteu ak Lac de Guiers numéro 2.
Mooy bat
Loo xam si combat bu Siteu Lac de Guiers numéro 2?
ah, Siteu da ko jël pour daan ko de. Waaw, Lac de Guiers nag dafa të, dafa naqaree daan. Laa mujj metti la. Siteu dafa jël pour daan ko, Lac de Guiers dafa naqaree daan.
Mais am na amateur yu ne combat bi jaaruwul ndax Lac de Guiers moo ëpp doole Siteu.
Waaye doole kenn ëppul sa morom doole. Góor bul nangu nen nit moo la ëpp doole si àddina. Baboy ak Bombardier bi ñuy bëree, kan la ñu waxoon moo ëpp doole? Ah, lamb kenn ëppul doole. Lamb affaire jàmbaar la, te diw moo la ëpp doole sax day tax nga dem uti ji doole, day tax nga def si combat bi loo mënul. Yaa ma dégg? Faraluma si kenn nag, ñoom ñaar ku si daan baax na, mais en tout cas Siteu jàmbaar la, Lac de Guiers 2 ndaanaan la. Waa jàmbaar ñoo ko tëgg, di leen féliciter, di leen wax ab sponsor yi nañ ñëw jàppale waa jàmbaar, parce que waa jàmbaar ñi ngi yokk lamb, ñi ngi décroché ay affiches yoo xamante ne bi man la sum waay fu kenn dul fooge la ñuy ñëw. Waa jàmbaar nañ leen jàppale, sponsor yi nañ leen jàppale, promoteurs yi nañ leen jàppale, amateurs yi nañ leen jàppale, mbëri aussi nañ leen jàppale. Voilà, lamb ju neex la.
Looy wax sa fan si waa Kër Massar?
Nañ ma xaar rek après koor gi, réew mi dina yëngu de. Waaw, incha Allah rabbi.
Yaa wax loolu, maa ngi lay kontaane.
Jaajëf Ndiaga,
Yaa ñëpp Boy Seye.
Ñaari combat manqué si muy huit combat.
merci beaucoup.
Dëgg la,
Kon Fallou Ndiaye ñu ngi koy félicité di ko encouragé.
dëgg la,
Parce que tey pertement bu amee tey jii ñun ñëpp dañuy perte, mais moom tamit moom moo ci gën a sonn.
dëgg la, dëgg la,
Parce que moom moo génnee xaalisam quoi. Mais sant Yàlla, jour favorable tam mu mel ni yombul.
dëgg la.
Yeah.
Mais tey supporter lan lañ mën a xaar si Bulldozer?
Waaw, ñëw dëggal sama bopp rek comme d'habitude. Bulldozer moom day ñëw dëggal boppam, bëre arbitre sifflé mu dox si kaw adversaire bi, xeex, bëre, daan, ñu ñibbi Malika feere ko.
Dëgg la. Mais tey jii nga jël Feu Rouge, gars yi yëpp ne combat danger nga jël, nit koo xamante ne toog na 3 ans, 4 ans bëriwul.
Waaw, loolu yëpp xam nga garaawul, ay wax la rek, mais en tout cas li wóor te wóor mooy bi ñu duggee si géew ba arbitre sifflé, ñun li ñu war yëpp dinañ ko def, muy fulla ak fayda, dinañ ko joxe bu soobee Yàlla.
Mais lan nga xam si Feu Rouge?
Fodé waaw, champion la, ndaanaan nga, daan na fi ay ndaanaan, suñu grand nga, moo njëkk a bëri fuuf.
Dëgg la,
Xam nga, mais nag tey bu duggee si géew bi bu soobee Yàlla dina xam ne maanaam lamb ji Yékini Balla Gaye ko yóbbu gët, mais moom maa koy yóbbu gët bu soobee Yàlla.
dëgg la. Moom mi.
Waaw.
Mais tey jii boo ñëwee mu ne la tey doo bëre, da ngay xeex.
Boobaa su moom ngay métti rek, boobaa su moom ngay métti rek, man xagara.
Sànq maa nga gis muy wuccaxu fële di dóor crochet gauche, crochet droite.
Waaw, maa ko dàq bi joxu foofu, Waaw, mais ñun man si géew bi gaa bi coxoo bu soobee Yàlla.
Mais mu nañ xam, waaw, mu nañ xaar combat bu saf-saf.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Bu neex.
Parce que damay dox si kawam, xeex ak moom, jàpp ko daan ko. Loolu kay mënut a weesu combat bu
Mais li nga bëri woon bii passé, mën nañ xaar nga bëri lu ko raw.
Man bu soobee Yàlla. Man xale laa, man ku ne xam na ne attaquant nga. Waaw, man su may football sax point gagé neuf. Noonu la demee nag.
Yaakaaru Malika, Kër Massar.
Waaw, maa ngi nii biir man ak gars yi, ànd ak sama gars yi, ànd ak sama doom de ñoom Boy Malika Unca. Waa écurie bi ñoom Naara ngi.
Dëgg la.
Xam nga écurie bi.
Ndeysaan.
Gars yëpp daal maa ngi di bëggee di ngeen ziar.
Nee na lu tax nga changé fu nga doon defee open press?
Yëmbal laa juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Dëgg la.
Malika 2014 laa fa toxu.
Dëgg la.
Kon tey su ma jógee open press bi déggoo ko yëmbal sama koñ, loolu yaakaar naa war na.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne loolu noonu maanaam dafa rafet rek ñu def ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Mbër, kon ñoo ngi lay bàyyi.
Tegoo ñëpp kontaan nañ ci.
Kon ñoo ngi lay bàyyi.
Jaajëf.
Léegi léegi. Ay ziar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jur ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm Malika ñëpp, di leen gërëm aussi.
Dëgg la.
Waaw.
Bu ngeen mujjee fii da ngaa bëre lu rëy, daan daan bu rëy.
Waaw.
Jour boobu la la def?
Waaw, def ma lu dul sant Yàlla, te xam ne ñun doomu Malika yi looloo ñu war a bëre daan.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla tamit di ñu suturaal, xam nga carrière bi di gën a rafet. Ak kullu ku nekk Malika mbooloo. Waaw.
Mais nga indi ki nga xamante ne mooy Bulldozer.
Waaw.
Tey naka la war a bëree?
Waaw, tey ni mu war a bëree, def fulla fayda, di ñaan Yàlla nag suturaal ko, may ko ndam. Parce que ne avenir la moom, ñaari gox dañ koo séq, muy Malika ak Yëmbal. Boo xoolee open press fi mu ko defee bi paas, nga xam ne doomu Malika ak Yëmbal la quoi. Kon tey li ko war moom mooy am ndam quoi, te ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy gunge ci bis bi, suñ borom suturaal ko, may ko ndam, ndam lu kawe njortam quoi. Parce que avenir u Malika la. Waaw, instant bi nii moom mi ngi Malika, Unca, ñeneen ak ñeneen, ñoom Buuba, xam nga bëri na ay champion moom, mais moom la fi Yàlla teg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam quoi, parce que mérito na ko.
Mais lan la mën a moytu si Farouz?
Farouz moom mënul moytu si moom dara, parce que Bulldozer mooy xale.
Ak qualité bëri yi nekk si Farouz.
Waaw, lu ko rawang ci Bulldozer, wax dëgg Yàlla. Xamal kuy jàpp ay boy Malika contact di leen daan, ay Unca, ay général.
Dëgg la.
Kon Farouz waru laa të.
Dëgg la.
Mais nag lamb la quoi.
Dëgg la.
Lamb la, ñu ngi ñaan suñ borom xam nga suturaal ñu, yombalal ñu lépp quoi, may ñu ndam.
Mais arbitre bi day sifflé mu dal ci kaw wala day taxaw xaar?
Bu arbitre sifflé, incha Allah, li lamb ji laaj nañ ko def. Man en tout cas lu mën a xew nañ am ndam.
Dëgg la.
Waaw, lu mën a xew rek nañ am ndam quoi.
Ndax promoteur yi ñoo ngi lay woo di la proposé ndax ay combat ak yooyu wala?
Waaw, ñu ngi fi nag, mais may profité ci occasion bi di wax ne Njaga Doole, Njaga Doole. Lamb la, Bébé Diène.
Njaga Doole men.
Njaga Doole bu igiri Balla Gaye na ñëw ñu bëre. Bébé Diène ñëwul ñu bëre.
Bébé Diène.
Waaw.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa leen di jaajëfal yéen it.
Ok, léegi.
Ci seen love, waaw.